Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois saa bu actualité bi tollee fii. Naam nag xel yi day dem ci ki nga xamante ni moom mooy Soxna Aïda Saliou. Bu actualité bi tollee fii, dañ koy xaar pour mu génn wax ci li nga xamante ni moom mooy xalaatam, wax ci li nga xamante ni moom mooy jàngatam. Naam gëj nañ fi ñëw, mais tey moom dama ko ñett guddi gi, ma ne nu ñu def rek faa ñu toog ñu waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom moo xew ci réew mi. Balaa boobu dama koy jox mu yëg mbokk yi, après ñu ko moom ci waxtaan bi. Soxna Aïda Saliou, maa leen di dellu ziar bu baax a baax.
Waaw, salaamaaleykum Abdou Feeling Dakar. Maa ngi nuyu waa Feeling Dakar yëpp ak képp koo xam ne rek yaa ngi yor site internet wala télévision ak soppe yi, xarit yi. Maa ngi ziar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Waaye di ñaanal Sénégal jàmm. Di nuyu àdduna wërngal képp ak diaspora. Bàyyiwuma kenn, ndax ma Soxna Aïda Saliou géej na génn ci réseaux sociaux bi. Waaye nekkoon ci mbir yi rek, nekk ci màggal gi, génn ci màggal gi, nekk ci gàmmu, jóge ci gàmmu, nekk ci ñaar ràkk yi. Xam nga ñooñu moom ku soxla rek, réew mi dañuy ñàkk Soxna Aïda. Ma làqatu woon nag nekk ci yooyu. Waaw, waaye namm naa leen di nam nuyu nag sama doom Wally Ballago Seck, ah, ak Farama mi ak àdduna bi yëpp. Xam nga Soxna Aïda Saliou ñëpp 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 ko bëgg.
Dëgg la.
Ñëpp ko bëgg. Maa ngi tuub nag, waaw, di leen ko tuubal bu baax.
D'accord, mi ngi noonu maman.
Abdou, guddi gi ma wër nag.
Waaw, da ngaa jafe di boobu ba tey génnoo.
Ah Abdou, yow daal yaa ngi.
Sénégalais yi naan fan nga nekk. Ñii di laaj ba xam da ngaa tukki wala looloo tax.
Tukki ma.
Ma andiwaat la tey.
Maa ngi ci réew mi.
Jeex na, kon ñu dugg ci waxtaan bi.
Bisimilah.
Mi ngi noonu, kon dañuy dugg ci waxtaan bi comme ni ma ko waxee. Maman, fu ñuy dooree waxtaan bi, c'est parce que ni actualité la, sénégalais yi ñëpp ñu ngi ci yey di yàbbi, di kaawu ki nga xam ne mooy Clara mu ñu takkaat, mun naa wax, ak tamit ki nga xam ne mooy Racky Aïdara. Naam coow li bari na, ban jàngat nga ci am?
Clara, Racky Aïdara. Waa kër Doro Gaye.
Waaw.
Où est le problème?
Problème bi mooy ni ko sénégalais yi di waxtaanee rek, dañ ko mayewaat.
Abdou, boo takkoon Réew mi waxtaan.
ci boobu Clara, waaw.
Maakaaroon ni sax. Xam nga Sénégal dañoo bëgg a tal doomu aadama yi ba dootuñu tal seen bopp. Waaye ñaata nit lañ fi takk? Ñaata guro lañ fi joxe? Lan mooy problème bi?
Takkaat bi xanaa.
Waa takkaat bi, ku tas takkaat lan la? Wala dañoo bëgg tas abadan daa yi man tas nañu. Takkantewaat nañu. Ba ma yaakaaroon ni Sénégal yi dañ ci war a bég, kontaan, ñaanal leen ñu def am jàmm. Ah voilà, parce que nag man sëy ci aras nañu koy takke.
Dëgg la.
Te kii moo ko takkoon, kële moo ko takkaat, diw moo ko, diw la doon sëyal, diw la moom la sëyalaat. Yaakaar naa moo gën a rafet, am na nu njaboot, amul problème. Bu yaay d'accord, bu mbokki Doora yëpp d'accord, Doora d'accord, moom it ay mbokkam yëpp d'accord, ñu d'accord, ñu doon ñaari jullit yu set wicc, ñu war a sëy, sëy woon nañu. Ku ne xam na ne jabaram la masa doon. Waa léegi am nañu problème, sëyaat nañu. Où est les mal? Où est les problèmes?
Mooy li Racky Aïdara génne ay photo ak ay vidéo te da daan nëbb li nga xamante ni moom mooy diggante ak jëkkëram, mu génn war ko, loolu moo andi coow li.
Ah, man mi sax sama wujj bu dugaloon ma dugal ci.
Ah bon?
Loolu du dara. Kii dafa amoon ay photo am denc ko.
Waaw.
Kii dugal na ay photo. Mais kenn ku ne tamit mbégte gi nga ci am rek, Racky dafa am mbégte rek.
Lu waral dugalu ko avant, bàyyi ba lii xew mu koy doog a posté?
Waaw, wujje.
Ok.
Xam nga àdduna ñoo bokk jëkkër. Te wujj boo koy wax sa ñaari tuñ yi sax du daje ci ñenn ñi. Dañu koo mettil ba mu metti te jot ta metti.
Dëgg la.
Parce que nag Dora, lu ko gaa yi bëgg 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 bëgg, am ku ko gën a bëgg fopp te bana koog ñoom.
Dëgg la.
Waaw, Dora lu nu ko bëgg bëgg bëgg, duñ ko gën a bëgg ndayam ju baax jee, moom mi jur doomam ji. Waaw, te du ko bàyyeeg ñoom. Kon ñoom nañu am sago te xam ni dañoo bokk wërsëg. Ndax jëliwut ku bees.
Dëgg la.
Ki mu jëli ñoom ñoo nekkoon. Ki mu amaat ñoo bëggante. Sëy baa ngi bëgg a diire. Kenn dabaawu ci. Kon sëyaat naa kii, kii génne na ay photo. Na ku ne kuul sa kuul rek, génne say photo rek, wane say photo rek. Ñiy seetaan it yam ci seetaan rek nag.
Mais tamit maman, en tant que diine, ñun aussi dinañ am foo xamante ne dañ fay taxaw. Moom la sénégalais yi di waxtaane aussi.
Waaw.
Parce que dene boo amee aawo fase ko, bu ñëwaatee ñaareel mooy doon aawo, aawo bi mooy nekkaat ñaareel. Loolu tamit mooy andi coow li, ñoom ñaar kan moo ci aawo.
Waa léegi aawo ba toogoon te bougéwul nag moom fan mooy doon place am?
Daa amaat, dafa am aawo.
Dama ne aawo ba toogoon place am.
Waaw.
Te bougéwul, randuwut, bokkut ci wax, débaawut, toog di sëyal goroog njëkke. Ak rakku jëkkër ak magu jëkkër. Ak siyaada ak yaroog cel. Léegi moom kooku fan lay féete? Xam naa kooku du jabar moom.
D'accord.
À suivre, demal.
Li nga wax ni moo dañ du à suivre, dañ ci taxaw.
Racky day nekk deuxième femme rek. Moom bu ñëwaatee nekk troisième femme, lii rek mooy débat bi.
Kon aawo am na, du coow li bari, aawo am na.
Coow li lii rek la. Te am na droit takk ba ñeent, jullit la, door a góor la. Kilifa la. Sénégal na ñëpp takk ba doyal.
Kon maman
kenn rek moo war a am droit am benn jabar.
Waaw.
Kenn rek moo war a am benn jabar. Ci réew.
Mooy?
Kenn.
Waly.
Rek moo war a am benn jabar.
Waly tey ma waa gaa yi xaar ñaareelam de.
Déedéet, man maay ñaareelam.
Ah bon? D'accord. Mais maman, kon aawam bi gore na de. Bi coow li am yëpp dégguñu ko.
Waa xam nga.
Clara la ñuy dégg ak Racky Aïdara.
Xam nga. Waaw. Ñooñu ñoo nekk showbiz.
Est-ce que sëy jar na showbiz tamit?
Waa xam nga nag.
Waaw.
Mën ngeen a showbiz mu rafet. Parce que li coow li bari bari déggaguma dara lu ñaaw. Nit ñi ñoo yóbbu affaire bi rek fu mu eggul. Dooro mi ngi ne pat.
Ñu ci gis ay Audio yi ci génn, waaw.
Karara mi ngi ne pat. Karara nee na pat. Dooro nee na pat. Racky nee na pat. Boo dégloo Racky waxi démbam ji xam ni xale bi yar nanu.
Dëgg la, waaw.
Waxee na ci yar, waxee na ci éducation. Te wax dëgg Yàlla, Karara war naa mën a uuf Racky.
Dëgg la.
Bañ kenn dox digganteem ak moom. Ndax kenn ki nu bokk moom la nu bëgg. Muy Dooro.
Dëgg la.
War naa mën a uuf. Lu ko dénk raqam mu uuf ko. Na téye raqam, uuf raqam. Teg ko ci wetam. Xam ne danoo bokk. Te Yàlla da ko cee dénk njaboot. Te njaboot googu ëllëg dañuy wax, dañuy laajte te dañuy xam.
Dañuy dugg
te réseaux sociaux day jeex.
Tout à fait.
Image la bu ñuy denc.
Internet nga ko
xool ci waa kër Aziz Ndiaye, lu ñëw war nga koo mën a gérer. Yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Ku xool ci waa kër Aziz Ndiaye, Miss Ndiaye ak Aïssa Rasoul. Boo xoolee seen vidéo yii jamono ji ni muy def. Xool seen jëkkër ba ñuy mayee seen doom ji, ma yaakaar ne nag kuy wujje war ngaa xool ne xale dina wujjeeg magam, waaye na magam uuf raqam.
Dëgg la.
Coow li bu Sénégalais yi mën nañu lu ne. Mën nañu domadaa, mën nañu suluxu mbalax, mën nañu ceebu jën. Ñooy fekk lu nu lal ba mu rafet. Rafetal ko ba mu weex tàll, ñu sotti ci diwtiir, suñu amee eau de Javel gare xëpp ca asit muy jaf-jaf yi. Nan nag nañu écrater staff yi. Pousse staff yi.
Staff yi maanaam ñu nekk ci ginnaaw.
Staff, sëy àndut ak staff.
Dëgg la.
Sëy àndut ak staff, sëy àndut ak sponsor. Sëy àndut ak équipe. Ay supporters.
Waaw, àndut ak waxal
sëy àndut ak yooyu. Ki ñuy sëyal kilifa la. Te bu nu fàtte ne dafa am yaay. Yaayam di kilifa, di nit ku sell. Moom mi jur doomam, yar ko ba mu màgg ba ku ne mën koo xëccoo, mën koo bëgg ci mim réew. Bu takkoon mbaa mu tilim mbaa mu weng, kenn du ko xëccoowee nii. Kon nanu góorgóorlu jéem a utal seen doom yi ay ndami ëllëg.
Dëgg la.
Ka la gën a oyof. Jigéen day oyof ni mbaxane. Jigéen day denc délinquant. Jigéen day denc pànk. Jigéen day denc fitam.
Dëgg la.
Sëy àndut ak fit. Sëy àndut ak jikkoy gaynde.
Dëgg la.
Sëy kenn du ko sëyee simb. Kenn du ko sëyee sa kajaa ma kajaa. Dañ leen waxante dëgg. Na xale yi uufaat ñuy wujje nañu wujje te mu rafet.
D'accord, kon.
Ki ñëw fekk ki ko jiitu woon ci kër gi. Lu mu lëndëm lëndëm moo lay wan nu nuy taale làmp.
D'accord, kon Awa moom mooy ki nga xamante ni moo toog, kenn waxu ko. Racky Aïdara moom instant yi kon mooy ñaareel, kon Clara mooy ñetteel. Leer na ci Sénégalais yi.
Ah, seen yaa ku nekk ñu takkaat xam nga li nga doon.
Waaw.
Te ku sëy ak góor 10 at, 5 at, xam nga lu mu am ak lu mu ñàkkul.
Dëgg la.
Waaw. Nanu ba ne xool. Ki ne dégg rek néew soow mu way ba kenn du ko boole. Bu nu gërëm ki taal bàyyi ki taxani woon.
D'accord.
Waaw.
Sa doom juñ ci tudd ne moom may Doro Gueye, ki nga xam ne moom may Clara.
Kat man doom?
Wally Seck gars yi.
Waaw, Wally xam nga ne nag Doro day baayam. Doro day baayam di xaritam. Di nitam. Ànd ak moom ci lépp lu neex ak lu naqari. Te ku bokk lu neex da ngay bokk lu naqari.
Dëgg la.
Réew mi buñ fi waxee Doro te boolewul ci Wally Seck, ma ne leen pourquoi ça? Parce que c'est normal.
Nee nañ moo may.
Parce que man Aïda Saliou. Man Aïda Saliou. Li tax ma ne limb ci yëfi Doro. Bu Doro amee jafe-jafe ma tëll. Bu Doro nelawee ma nelaw, bu yewwoo ma yeewu. Sama fit man xaw ma Doro. Wally laa xam. Waaye looloo tax ma bëgg Doro. Looloo tax ma fonk Doro. Ndax Wally Seck tax ma fonk Doro, bëgg Doro. Ba bëgguma kenn ku jëmale tibb bu tàng ci kaw. Waaye njabootam gépp nag ak jabaram yépp su ma sañoon it kenn du am lu la naqari nag. Te kenn du la yaal yaalee. Genn golo gàtt na waaye loo ca lal borom yëg ko. Te li ci biteel bi rek la kubéer gii xee.
Kon liñ naan Wally moo ko may Doro, kon loolu yow defu la dara.
Wally du may Doro jabar. Doro kilifa la ci réew mi la dëkk. Moo njëkk a juddu Wally, moo gën a xam Wally xale yi fu nu nekk. Amoureuse à cœur. Moo koy wëri seeti ko, jeex ko, jënd ko. Lan la? Où est les problèmes? Où est les mal? Lii la ñuy gis nga Wally mayul kenn ak kenn. Wally amul temps. Heure bi ñuy mayee ngoro yeeg sëy yi, fekk na Wally mi ngi ci waaram ca studio ba.
Di répété.
Wally kim amoon di ko maye ak kim amoon di ko may boppam la ko may muy soxna. Moom kooku la bëgg.
D'accord. Kon cooli foofu Kon cooli foofu la
première dame mooy deuxième dame. mooy troisième dame. Nañ ko bañ a dugal ci coow li. Ah waaw.
Buñ ko ci dugalee?
Ah, buñ ko ci dugalee ñu def ba ca ndaat saay. Day métti. Waaw. Day am daaneel.
D'accord.
Nan def nii ñu def rek neex na ma. Nan ko bàyyi rek mu job jobam. Mayit ma kul sama kul.
Jàpp sa jaamu.
Ah waaw, lii la réew mi laaj.
D'accord. Maman, loolu am na solo. Dama ne woon actualité mënul toll fii. Ni nga mel ak Doro Gueye naam bi nga xamante ni nii.
Doro ñeenti jabar mën nañ koo bokk te coow du yëngu, bal du tàkk.
D'accord. D'accord. Bi mu nekkee ci biir prison bi bokkoon nga ci ñi ko doon taxaw, ci ñi ko doon jàppale, yow ak Wally ak ñeneen ak ñeneen. Naam tey ñu gis mu génnaat ak profil bi nga xamante ne nii am na ko ci biir réew mi. Est-ce que bu jékki-jékkee jabar ji génn, kee génn, wax ji fële, est-ce que nekkul ay jabaram dañ koy manipuler? Parce que sénégalais ñu ngi koy wax. Ban jàngat aussi nga am ci loolu?
Loolu.
Li ma wax maman, dégg nga ko.
Waaw, dafa nekkoon ci jafe-jafe.
Waaw.
Nga ni ma génn.
Mu génn, waaw.
Ñëpp génn.
Waaw, nga xëy défendre.
Waaw, dama koy défendre.
D'accord, mais dama ne.
Ci lan laa ko défendre?
Waaw.
Ci jëfam ju baax.
D'accord.
Ci mbaaxam. Te xam ni loolu nattu la. Sëriñ Tuubaa ñu gën lu mu def, ëppale ñu lu mu def. Te bi mu waree jaar jàll dafa jaar jàll. Te réew mi nag fii nu nekk ci réew mi, ñëpp a nekk ci danger.
D'accord, li ma bëgg a wax mooy maam Doro nu mel ci réew mi.
Waaw.
Est-ce que nangu na, war na nangu bokk sénégalais yëpp jàpp ni dañ koy manipuler ay soxnaam ba tey ku bi génne kay génn?
Déggoo Doro fenn, ay jabaram kenn déggu leen. Nañ bàyyi chaque jour di seet nit lan la ñu koy fexe ba dóor ko ci kaw sénégalais yi. Sénégalais yi dañoo mën bricoler ay coow. Coow li dinañ ko wutal yaay, wutal ko papa, wutal ko ndayale, wutal ko guro, wutal ko warugar, wutal ko lépp. Wutal ko yeneen i jabar nag, dégg naa sax ay yeneen i jabar yu nu ko wutal film ba tegal ko ko.
Am na yeneen jabar yu ñu ko wutal pour
lépp wutal nañ ko parce que Sénégal moo bindoo noonu. Nit ñi nag ñoo war a yeewu. Kenn ku ne effecture école yi nga xam ku ne war ngaa raxas sa bopp doom. Seeta saagu doom fu mu nekkoon. Nga jël problème mu ñu seen doom yi teeñ ñu jéem a raxas te nag ñii kaa bi ak ñiy fanaan ci réseaux sociaux bi ci kaa bi yëpp. Ku nekk sa sëy bu dee góor la, sa gel bàyyi na la. Bu fekkee jigéen nga am nga loolu jënti la doy mbubb ak tubéy. Nga bàyyi loolu yëpp nekk ci sëyu jàmbur bi. Rakki waxul, Doora waxut, Karaara waxut, aawa waxut, ñaareel waxut, yaay waxut, papa waxut. Nanu ŋaang doomu jàmbur bi wadd. Nanu ŋaang doomu jàmbur bi wadd. Doro Gueye dafa fi lu defuwul woon. Ñaata sëy la ñuy xëy di takk ci jumaa yi. Waaye nag ñaan gu nangu day sonal borom. Te yaay ju liggéey mooy jur doom ju baax. Te Doro jigéen ju baax ko jur nag.
D'accord.
Waaw, génne bës.
D'accord, loolu am na solo maman. Yaakaar naa comme ni ma la ko waxee actualité bi.
Kilifa réew mi du ñaari soxna la yor.
Waaw, moom ñett la yor de.
Ministre bi yor ñett, ñaar.
Ñaar, waaw. Moom moom
waaw Doro ñëw mooy PDG yor trois. Léegi où est les problèmes?
Waaw.
Dëgg la de.
Yow yaa ngi ci ñaata?
Man amaguma.
Sa patron mu ngi ci ñaata? Waaw, mi ngi noonu nag.
D'accord.
Dakar boo ko wëree gis ko am ñaar.
Waaw.
Waaw, kon ku ne débat bi mën naa yem télévision yi. Ñaata? Yooyu yëpp danga ko ciy sóoraale.
D'accord, góor daal am na droit takk ba ñeent.
Am na droit ba ñeent, am nga dépense, am nga ndox, am nga lekk, am nga naan. Réew mi kenn rek moo war a am benn.
Mooy?
Maria Sin Messi.
Eh ouais, ndeysaan. D'accord maman, loolu am na solo bu baax a baax. Buñ jógee nag ci loolu, dañuy dellu ci li nga xamante ni moom mooy gàmmu bi passé kër Aziz Ndiaye. Naam, ñëw naa sa kër di la jël, ñu ne ma yaay ngi kër Aziz. Donc bi affaire yi passé ba ñu ñëw Dakar nag, ñu gis Oustaz Modou Fall ak ki nga xamante ni moom mooy Aïssatou Diop Fall. Dégg nga wax yi nga xamante ne ñu ngi koy wax. Oustaz moom tuddul tur, mais mi ngi wax naan juutal ak yu kenn xamul. Ak aussi tamit maa tey naam, dégg nga li nga xamante ne ni moom mooy Aïssatou Diop Fall aussi tontu na ko. Maam mënuma ci sax jaar dem na sax ba tudd affaire yu borom ñaari tur yi. Ci mu nekk ñoo xamante ni tey ñoom ñoo war a mën a defar réew mi. Kenn ki journaliste la, kenn ki di oustaz. Wax ji kuy wax jox moroomam wax, loolu ban jàngat nga ci am?
Ñan ak ñan?
Oustaz Modou Fall ak Aïssatou Diop Fall.
Yëguma ko sax, dañ doon coow. Fii laa amee Sénégal wala fan la?
Aïda Saliou aussi.
Dama koo déggut yaa ma ko wax.
Bu fekkee noonu la demee, comme yëgoo ko, wax naa la ko, ban jàngat nga ci am, journaliste ak oustaz?
Dañoo xuloo, nan lañ xuloowee?
Dégg nga li ma.
Amoo xuloo bi nga envoyé ma ko, ma xool. Seetaanuma ko.
Ah bon, ban jàngat nga ci am aussi bu fekkee?
Ah, seetaanuma ko, damay bañ a am jàngatu erreur. Seetaanuma ko.
Mais wax naa la ko tamit, war nga mën a wax.
Yëguma ko, yëguma ko. Am nga expliqué wóorut, mën a am loo fàtte. Bàyyi ma ma suivre.
Dinaa la wax lu ma leerul.
Non, mën nga am loo fàtte, xam nga explication film dàq explication. Naa ko seetaan, wóoruma.
Ah bon?
Coowal oustaz ak journaliste fii ci réew.
Aïssatou Diop Fall, waaw.
Yëguma ko. Ku Aïssatou Diop Fall? Journaliste bu tudd Aïssatou dafa am fi. Yëguma ko.
Yaa ngi woon ca gàmmu nga de.
Yëguma ko.
Yaa ngi woon ci gàmmu kër Aziz.
Man nag gàmmu ko damaa toogul benn place.
Mais yaa ngi woon kër Aziz. Kon boo ñëwee Waaw, mais boo ñëwee tamit.
Mais kër Aziz neexoon na nag. Sañ seen nanu miis.
D'accord.
Aziz def ak sama rak. Eh, man sama kër dafa neex. Man sama kër.
Waaw.
Sama gàmm.
Waaw.
Rek beneen affaire la, Abdou. Du dem nga fa?
Waaw.
Gis nga la fa xew.
Waaw.
La illa sama gàmmu rek beneen affaire la. Laaj ma ci sama gàmmu. Tiwaawan laa nekkoon. Danga may laaj ci sama gàmmu.
Mais
Mais nan la gàmmu di neexee nga di war maa laaj ci sama gàmmu, man ma bàyyi sama kër.
Waaw.
Dem ba kër jàmbu di fa expliquer. Temps ban laa fa am lu jar ma xam xuloo mbaa xeex?
Mais Sénégal, Dakar la fii de. Coow.
Mais Dakar coow li fii la amee.
Waaw, ngeen yëgoo ko.
Man Dakar boo fi ñëwee ba léegi julli géej gi laa tal. Maa ngi woon ci liggéey Sëñ Bàmba bi. Waaw, ci yaa sodo xuma moo ma sa son liggéey di ci liggéey balaa ne.
Te nga nekkoon.
Maa ngi woon ci waañ wa.
D'accord, mun naa jàpp da ngaa bañ a.
Fukki mbana ak juróom, xam ne ku koy ndugg amoo jot diggante gàmmu ak kii, temps aw ma ko.
D'accord.
Nekkuma woon ci réseaux sociaux bi.
D'accord, kon mun naa jàpp que ni da ngaa bëggul.
Aziz daal jàmbaar la, def na lépp lu ko war ci gàmmu gi. Waaw, ndax avant may jóge fii di gàmmu ji, gis naa def na ay taraanga. Te sëriñ si nag, Yàlla du fay ay wax, bàyyi jëf. Il faut gars yi di noppalu foofu. Mënoo yëkkati say milliards wala say millions, liggéey ko ci kër sëriñ bi ak jëf ji mu jëf ci jumaa ji ak jumaa ji, macha Allah, ak jëf jooju boole ko joxe ay nagam, joxe ay camion ceebam. Ba pare nag boole ko am lenn ko koy wax, ku ko wax dara rek. Man gëm naa ne la mu def, la mu def, bu ko sa baay mënoon def ko.
Moom Aziz.
Waaw, la mu def, ku ko sa baay mënoon def ko doo wax.
Puukare bi ñu leen dafay am nag.
Puukare?
Waaw.
Sant day nuroog tiitaru yow.
Ah bon?
Waaw, sant. Laa ilaha illallah. Sant day nuroog tiitaru. Fi amul looy sant te du rafet, te lu rafet nuroog puukare.
Kon puukare.
Puukare mooy teg say tama wala teg say sabar wala di fecc ak a tàccu, te loolu amu fa. Am nañu sañse. Am nañu sañse, am nañu tubaabe. Aziz géttu nag la teg di ko yóbbu ci kër yi. Bokkut ak ki ñëw ak làmmiñu kaseem rek di wax. Waroon nañu am beneen temps boo xam ne bu ñu demee kër Aziz Ndiaye, duñ fa xool lu ñuy wax. Parce que boo tàmmee lekk ga, war a xool jëf ji, war a xool jikko ji, war a xool la mu def, la baayam daan def, xool soxnaam yi, xool jëf yi, xool mbana yi, xam ne loolu yëpp frais moo koy def te benn nit a ko frais. Nga encouragé ko, ñaanal ko Yàlla. Waaye leneen loo ci teg soxor buy gaañ, gis nga soxor picc la. Boo ko yaree ci sa xol daf lay gaañ. Man murit laa, taalibe Sëriñ Saliou laa. Waaye jëfi Aziz Ndiaye man daf maa neex. Ndax la mu fa jëf, ku ko sa faas, ku ko sa baay jëfoon nga tiitaru.
D'accord.
Kon léegi où est les mal? Lan mooy problème bi?
Nañ féexal seen xol yi waaye te naan ndox.
Tontu nga Ak tontu nga sama question te tuddoo.
ndox amul ñu naan jus. Non, man xuloo bi laa dul tontu parce que xuloo bi ay li nga ci wax dafa ñaaw. Man gëwuma ne man ay wax yooyu moom du ma ko tontu.
D'accord.
Waaw, man moom vraiment wax yooyu du ma ku ma ko waxoon sax ma baal la.
D'accord.
Man ku ma waxoon wax yooyu sax du ma la tontu.
D'accord.
Mais dégluwuma ko, seetaanuma ko, mais Aziz Ndiaye laa la wax.
D'accord.
Aziz Ndiaye li mu jëf, man Aïda Saliou dama ko ci naw. Man li mu jëf, Cheikh Amar la ma jox ci kër Serigne Touba. Waaw, jëfi njabootu Soxna Aïda mu Cheikh Béthio, jëfam ni ma koy rafetloo noonu laa rafetloo jëfi Aziz Ndiaye. Parce que kenn ku nekk tarxiya bu ne bu amoon acteur yu mel noonu, kon yaakaar naa ne ñii xëy di dem Tiwaawan wala di dem Touba wala dem Ñasaan, ku nekk war ngaa góorgóorlu ci sa kër sëriñ ba mën ca dara. Te man ku teral kilifa yii, sama jëmm ji nga teral. Kon Aziz dama koy encouragé, ñaanal ko lépp lu mu ñàkk ci Tiwaawan gi, Yàlla na ko ko sunu borom jox, Yàlla na ay usine am yokk, ay jongamaam yokk, muy am dépasse saa su ne, te gàmm gu ñëw muy gën a neex.
D'accord.
Lii laa wax man.
Loolu nga wax.
Te maa ko wax.
D'accord.
Ba gis xale bu ma ci tuuse nag. Virgule.
Ah bon?
Waaw, man kenn du ma attaqué, man may attaqué waate. Lii ma wax, képp ku mu déranger, na nga ma coppet ndaat saay rek nga xool. Léegi coow li am ndaat saay.
D'accord. Léegi coow li am ndaat saay, sa doom mi ngi waajal Wally Seck. Noo Waaw.
waajal la set.
Sénégalais yëpp di ko xaar, waaw.
Waaw. Xam nga sama doom boo ko nee bés bi ñëw na, man li ma koy njëkk a ñaanal Yàlla na ko Yàlla may wér.
mooy Amiin.
Ak gudd fan. Ak tal. Ak estafam. Ak képp ku ko ko yéene. Waaye maa ngi ñaan bu bis ba jotee, Yàlla na ko fa liggéeyu ndeyam jiitu.
Amiin.
Kooku loolu rek laa koy ñaanal. Wally Seck, maa ngi ñaan Arena ba mu jëm la 7 décembre.
Incha Allah.
Yàlla na ko fa sunu borom berteel lu raw Dôme de Paris juróom-ñaari yoon lam defoon Dôme de Paris, Yàlla na ko fa def triple. Te Yàlla na ko fa liggéeyu ndeyam jiitu.
Amiin.
Kooku liggéeyu ndeyam xajut ci ay bisam. Gudd fan rek ak wér, wér ba ni peng laa koy ñaanal.
D'accord. Amoon naa mbégte dina dalal waroo di yéex a génn nag te Sénégal yi dal lay namm.
Man tamit am naa kontaante trop. Waaw, bég naa. Am naa kontaante. Sénégalais dañ may namm, ma leen di namm. Waaw, man xam nga doonatuma ci jataay, doonatuma ci passeport, doonatuma ci ay kii visa laa ci.
D'accord.
Sant bu baax. Gërëm sénégalais, ñaanal leen Yàlla. Di wax ne nag na kenn ku nekk ka nga dennal nga balu ko àq te wut buteelu ndox nga naan bu sedd. Te xam ne mbir yi nag wax dëgg Yàlla travail de maman la. Kuy mere mereel sa maman. Réew mi li fi baax yaay yéeku liggéey ba pare.
D'accord.
Dañu wàññi coow li nag te liggéey. Coow li bari na.
Dëgg la.
Ngay gis ku yor ñetti paanam di lijjanti gën waa liibaru jàmbur. Te wax ju xajul ci siwo kenn du ko yeb ci paan. Ñiy sëy nanu réglé te toog te sëy. Ñi sëyul nanu puus te dem wuti lu nu sëyee baañu lu nu def.
Dëgg la.
Te jàpp seen njàmbur te noppi ci détail yi. Te ku ne wuti loo def.
Jërëjëf.
Où est les mal?
Dara.
Merci beaucoup à tout le monde.
D'accord, jërë ngeen jëf suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois, mbégte la ñu dalal ko waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom lay waxtaanee ak dëggu bi nga xamante ni moom la dëggu ba tax bi wax da nga yaakaar ni neneen lay waxee parce que lu nekk ci moom lay wax. Di leen ñaanal gudd fan ak wér, di jaajëfal may moo nekkoon ci cadrage bi, Abdou moo nekkoon ci présentation bi, di leen jox di daje ak keneen incha Allah. Jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.